Moo tax moom laa lay waxaat encore. Fu doomu gor yi toogee ñu leen di jox micro, mu danta du toog ci chaise ba, Fadam la ñuy jox mu jàkkaarloog mbër mi.
Ah, loolu mayu Yàlla la.
Pour mag kon mbiru Yàlla nañ ko nangu, kon ñu bàyyi seen seytaane gi. Seen conférence de presse bi moo amul ndey benn njariñ, loolooy dëgg bi. Fadam mooy seen baay, moo leen meilleur, moom la Yàlla def mu nekk ci kanam, da ngeen koy nangu.
Waaw, loolu moom dëgg la, Fadam.
Seen campagne bi, campagne yu diabolisation la pour Fadam, tout simplement, amul leneen. Campagne yu diaboliser Fadam kese moo leen tax a jug. Ndax lan? Ndax li Yàlla def ci moom. Mais yéen du ngeen ay góor, yéen yéen a torox. Sip yéen lu Yàlla bind yéen a ci gën a yées. Sip nit da ngay am contenu. Ñoom ñoo ne ci làmb ay année mosuñoo am contenu. Fu Amor Bao amee contenu, Mor Kassé amee fa contenu, moo Mamadou Lamb amee fa contenu, keneen ak keneen amee fa contenu, mënuñoo fexe ñoom ba am contenu. Buñ ñu sonal, man maa leen koy wax fii, gu reporter bu fi génnati reporter te mu reporter ko sa job bu ndey.
Ah, coach, dimbali ma nag.
Non, non, mais je te le dis, je le dis haut et fort. Oui.
Mais jàpp si.
Non, mais sérieusement, non. Moom wax naa la ko, nee naa la damay wax, boo yëgutoon damay wax. Parce que nag lii dafa Ma ne lu ëpp tuuru, lu ëpp tuuru, lu ëpp tuuru, dañu waxante dëgg.
xam naa ko, mais. Merci Tafa.
Nii lañ fi def Lac de Guiers ba rey Lac de Guiers. Loolu lañ bëgg a def Fadam ba rey Fadam. Lu tax? Pour lan? Nii ngeen nii la fi reporter yi dajale rey Lac de Guiers ni du bëre. Ba tey Lac de Guiers day am problème mu bëre. Loolu ngeen bëgg a def Fadam, duñ ko nangu nag. Ëppee leen, dàqoo leen ñoo wax, dàqoo leen ñoo wax dëgg. Dàqoo leen ñoo wax, dàqoo leen ñoo wax dëgg. Seen dugul gu metti gi ngeen di bàyyi te ngeen créer ay contenu. Créer leen ay contenu. Nit da ngay ut sa contenu bopp. Coach Bakary ngi ba Canada, gënoo leen maa siiw ndax damaa am contenu. Loolay wax ji. Bu leen ñu fontoo, bu leen ñu fontoo, da ngeen a soxot bon kiñaan. Koo ci gis mu taxaw di xalab Fadam rek, bon ak soxot weesu wut loolu. Ndax lan? Ndax posture bu Fadam nekk ci làmb. Dama leen koy waxaat, doomu gor yi buñ toogee ñu war a jox mbër yi micro, Fadam ak buur la ñuy jox micro ñu yor. Loolu suñ borom moo koy def. Terewut Amar Bawo mi ngi continuer, mi ngi ak ay abonnéem te mi ngi dem. Terewut Abo Fiw mi ngi continuer toog ci dignitéem, ci ngoram, di wax ci làmb xam-xam. Abo Fiw déggoo ko mu coow ak Fadam, déggoo ko mu coow ak kenn. Looluy dëgg bi. Mais loolu mooy dëgg bi.
Coach, gis nga xamoo, est-ce que xamoo ne yow peut-être mën nga bañ a am vision boobu, mais gis nga sénégalais. Dama lay wax, sénégalais lu mu la bëgg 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 ak lu mu la fonk fonk fonk, gis nga boo jëlee nit nga tëj ko, dañu am beneen vision ci yow. Loolu du Modou Anta, du reporter.
Dama lay waxaat Dama la koy waxaat encore.
sénégalais moom moo bindoo noonu. Sonko mi boo ko gisee nit ñi bëgg ko, li ko Macky Sall doon tëj a tax de.
De moo tax ma lay wax ne la koo fi xàcc sa kurpañ dóor ko ci gémmiñ, dañaan da nga kaa ëpp doole kon. Ma ne.
Waaw,
da lay leer ne am bu taxawoon, da lay leer ne am bu taxawoon Fadam dóor ko ba mu tëdd. Ñun ñëpp xam nañ loolu. Am bu taxawoon ci kanamu Fadam, Fadam da koy noq ba mu tëdd. Léegi lu ñuy wax, Fadam da ko ëpp doole. Fadam nag moo utiliser yoon, am na droit utiliser yoon. Am li mu doon wax dëgg la ci moom, moom mooy góor, mooy fëgg dënn, na ko assumer. Bu fi benn reporter génn di wax Sénégal ñaari faj moo fa am: fajee sa loxo wala yóbbu ci yoon, looloo fi ne.
Waaw, mais coach, li am wax Fadam, donte du respect sax, mais est-ce que Fadam fi mu toll ci làmb jiite, comme li nga wax ni moom moo jiitu ñëpp, est-ce que aussi yoon la ñu wax ko moom yenn yi mu ne moom day yóbbu nit ñi ci?
Yow Omar Bawo, yow li lay metti yow ci sa biir yow, ndax man mën naa koo contrôler?
Déedéet.
Omar Bawo
mais yow mais yow laa bëgg nga wax ma ci posture Fadam, est-ce que moom loolu war na ko quoi?
Ma ne ci posture Fadam, man coach Bakary war na ma. Xam nga lu tax? Am bi naan Fadam moo jaay Modou Lo, mooy jaay Eumeu Sène. Benn supporter bu dof mënoon na faa jëlee paaka dem jam Fadam. Insécurité wu Fadam mi ngi fi doon joué te Fadam day génn. Lu tax yéen loolu xalaatoo leen ko? Reporter yi bi ñuy toog di wax, lu tax xalaatuñ ne am bi taxaw ne kii moo jaay Modou Lo, kii moo jaay Eumeu Sène? Benn supporteru Eumeu Sène wala bu Modou Lo bu xaw a dof, bu xel mi neexut, mu bëgg Modou Lo lool, mais mën na cee rey Fadam te kenn xalaatu ko. Lañ waxante dëgg. Ñaata yoon ngay gis ci tubaab yi ku bëgg nit kese, xel mi xaw a waye di dem rey nit? Pour lan? Parce que du ko bëgg, xamul raison yi lan moo tax, parce que am na ko wax, am na ko jaxase ci ginnaaw. Yéen a ngi wax waaye bàyyi woo leen xelu sécurité Fadam bi nga xam ne day génn saa su ne di dem defi ay face à face. Buñ ne moo fi jaay Modou Lo, nit ñi niñ bëggee Modou Lo, bëgg Eumeu Sène, nit mën naa kar Fadam jam ko paaka. Pour lan? Parce que am moo tijji gémmiñam wax ci loo xam ne nii leeru ko, amu ci preuve, moo tax ñu jàpp ko ci kaso bi. Loolu dëgg bi. Kon nañ waxtaan ci xam-xam. Reporter yi doon wax yëpp ay doomeraam lañ kese. Ñi fi doon kaas dajooloo di wax yëpp ay doomeraam lañ. Maa leen di défier nag, samp leen ko, kaay leen ñu samp ko. Maa leen di défier benn par benn, ci diplôme, ci xam-xam, ci lépp. Dama leen di lekk.
May leen ñu jàmm. May leen ñu jàmm.
Lan nga sentir ba tax nga waxee?
Mais parce que dama gis injustice ba dégg Zarko di wax, di seytaane di wax. Injustice weesu wut ba Zarko seytaane di wax. Te barki démb Zarko bi mu fi demee ba Côte d'Ivoire jam fi nit, Fadam moo ko doon défendre. Man coach Bakary maa ko doon défendre. Keroog bi ko waa Sonko yi bëgg tëjee, ñun ñoo ko doon défendre. Kon na tëj gatam moom Zarko, il a rien à dire. Bu amee face à face ak adversaire am, na ko def te noppi. Bàyyi ay histoire ay Guinée nga jógee fii nga jógee, soof nga lool Zarko. Soit crédible, soit sportif, soit professionnel. Mais face à face boo ñëw mel ni dof bu tekkee ko, nekkal nit. Da ngay dem ba nit ñi dootuñu la nawloo Zarko, da ngay dem ba nit ñi dootuñu la nawloo. Yaa ngi mel ni mbër mu ndaw. Sa Thiès kese moo la daan. Jóge état, jóge Espagne ñëw daan ñëpp, Sa Thiès kese daan la. Ngay comporté wu mel ni mbër mu ndaw, di dugg ci loo xam ne sa yoon nekku ci. Keroog bi mu fi sonnee lott fi, coach Bakary ak Fadam ñoo fi doon taal live di défendre Zarko, di jàppale Zarko. Te mu leer na ma Beuz sama doomu ndey la. Mais keroog bàyyiwuma sax xalaat ak Beuz, dama ne non, naa défendre Zarko parce que ci guddi yi mu nekk ni daa soxla support. Loolooy wax ji. Kon nañ arrêté. Nañ arrêté, il faut dire les choses vraies. Il faut dire la vérité.
Mais nag coach, wax nga ci Fadam ba pare, mais il faut aussi nga jël situation am.
Situation am, awma lu mu ci wax. Am avant ñu koy jàpp guddi googu sama live la jug bi ma fi taxawee jàkkaarloo ak Landiang. Am fii la yëg di ma attaqué na ca caabi ja damm.
Déet, du ci damm, moom day génn.
Waaw, dama lay wax rek.
Sénégalais amul xol
boobu. Waaw, moo tax ma lay wax rek. Xam nga wax naa la, nee naa la ñoom Fadam ñooy def ay plainte di baale. Man su ma tollee fenn fi, bu ma la plainte du ma la baal.
Docteur Sil, waxal ak kii.
Man su ma tollee fenn fi, bu ma la plainte du ma la baal. Man je suis comme ça. Kon kuy wax na nga xam looy wax. C'est très simple.
Mais coach nag faaw ngay baale quoi, xam nga lu tax?
Déedéet, ma ne la góor da ngay assumer.
Ndax yow da ngay tooñ.
Ma ne góor Ma ne góor da ngay assumer.
day baale.
Ma ne da ngay assumer. Coach Bakary bu demee bay wax day assumer. Man j'assume mes responsabilités. Bu man di xooluma ku ma bañ ak ku ma bëgg, sama yoon nekku ci, sama ngañ newu ci, mais j'assume mes responsabilités. Du ma naa féq, damay leer. Li may wax dama koy wax mu leer, du ma junju. Man saa bu may wax damay wax mu leer, lu leer rek laay wax. Man j'assume mes responsabilités. Su ma fi attaqué nit, maa tay. Et après buñ jàkkaarloo ma noq la, buñ demee ci loi ma gagné la ci avocat. C'est quoi le problème? C'est très simple. Maa tay.
Mais coach.
Maa tay.
Dama bëgg nag nga génn foofu, mais nga resté ci problème bi ba léegi, mais nga génn aspect boobu, nga wax comme nit, maanaam comme Fadam tey, Yàlla maanaam posture bi mu ko bindee ak fi ko Yàlla teg, mu jiite ñëpp ñi nekk ci làmb. Est-ce que aussi ku jug wax ci moom rek daa war a dem ci yoon, wala daa war am beneen comportement bu bokkul ak
Ak te la ngay wax dañ ne la mën ngaa ne ci làmb ñu lay attaqué.
Moom la ñuy sànni xeer.
Ma ne mën ngaa nekk ci làmb nit saaga la ndey, amul problème.
Dama bëgg
Fadam yàgg nañ koo saaga ndey, amul problème. Mais bis boo demee ba jël sécurité wu Fadam, mu am problème mu génn këram, dalaa war a yóbbu ci yoon. Te am loolu la def. Dama ne lii gars yi di soofantal moo dul soofantal. Dama ne boo taxawee ne Fadam moo jaay Modou Lo, Fadam moom moo jaay Eumeu Sène, sécurité wu Fadam ngay joué mooy lan? Ndax Fadam bu génnee këram du am ku ko dogaale jam ko paaka? Ndax Fadam bu génnee këram duñ ko dajale dóor ko ay kuur? Ndax Fadam bu génnee këram duñ ko dajale jam ko ay jaas yi? Nañu waxante dëgg. Kon am na droit dem date de cour, am na droit dem porter plainte. Bu doon dañ koo saaga ndey, ay Fadam sa nangam taanu ndey, amul problème, ndax yàgg naa dégg ñu saaga ndeyam. Loolu du problème bi, loolu du problème bi. Fadam ci dëgg la ne, mooy sama sécurité mooy joué. Modou Lo ni mu toll, Modou Lo moo ëpp tur, ay supporteru Modou Lo, man Fadam mënuma ci ñoom dara. Ñu ngi may saaga ndey ñaata at, waxuma dara. Kon buñ ne man maa leen jaay, mën naa génn nit dabaale ma jam ma paaka, ci sécurité am lay joué, c'est normal mu porte plainte. Mais yéen indi leen xam-xam, nañ wax dëgg te Yàlla tax, nañ joué ci xam-xam. L'insécurité de la personne, il faut le défendre, il faut aller porter plainte, c'est ça la réalité.
Léegi wax bi ko Eumeu Sène wax nag, ne ko bala ngaa plainte ci sama njaboot kenn war nga ma mën a woo, parce que ñoom ñaar seq nañ
Eumeu Sène waxul dëgg, du tous. Eumeu Sène du tous, waxul dëgg. Déglu ma, déglu ma fii. Eumeu Sène waxloowul.
Eumeu Sène waxul dara ba nga naan waxul dëgg li. Moom daa wax comme ça, Fadam balaa yóbbu nitam war na ko mën a woo parce que.
Du yoon, Eumeu Sène du bàyyi am. Ndax Eumeu Sène bu amoon ndogal ci am ba am di wax, day yëg lay am di wax, waaye amu ci ndogal. Kon bu mu joué, bu mu fi voiler la face, dama ne Eumeu Sène du bàyyi am.
Bay am di wax, Eumeu Sène yëgul. Déglu ma rek. Rafetal, nañ bàyyi rafetal bi. Nañ bàyyi rafetal bi. Eumeu Sène bii am di wax di toj ay kaasam, Eumeu Sène yëgu ko. Nañu waxante dëgg. Eumeu Sène affaire sutura la fi wax, affaire rafetal. Na bàyyi rafetal bi. Dañ wax dëgg.
Mais nag coach nag, taxawal nag. Nit ki mënul nekk di la défendre ci réseau yi. Nekkal la ci coow li. Problème bii mu am nii, booy xool à 90 % Eumeu Sène moo tax mu am ko. Mu taxaw di défendre Eumeu Sène, Eumeu Sène ñëw di ko soutenir. Nga naan non, non, non.
Dama lay laaj, dama lay laaj. Parce que yow bu fekkee ne say question da nga ciy réer, man réeruma ci, man jàngalekat laa. Déglu ma bu baax li ma wax. Li Eumeu Sène wax, ma ne lu dëgg. Rafetal moo ko ci tax a jug. Am ba muy génn di attaquer Fadam, Eumeu Sène yëgu ko. Ndax ñoom seen kàddu ñoo njëkk a warloo. Lanjang daa génn ne dañ koo sot, déglu ma. Gars yi ne combine la. Lanjang génn leeral ci sama live mu leer. Kon Eumeu Sène bu génnaatee wax ne waruñoo tëj njabootam, dañ koo war a laaj. Kon bay am di xotteeku di duul di teg, Eumeu Sène yëgu ko. Kon Eumeu Sène sàmmul njabootam, xamul lu xew. Kon Eumeu Sène amul lu mu wax.
Yëgee dañ koo daan, kun daan mun na ci pression war a tëdd nelaw, loolu bi ñu xëyee la. Nan la ko yëgee ko?
Jàmbaar, yow dafa mel ne yow suivre yow vidéo yi avant daan bi la. Am na lu jiitu daan bi.
Déedéet.
Xanaa yéen regroupé wu
leen. Yaa ngi juum de.
Defal ndànk, juum ma de. Xoola, mën naa laa yónnee information yëpp. Man waxantuwuma. Man tam suuf ma di wax.
Mais bi waral plainte bi, Fadam wax na ko démb. Loolu bi ko daanee bi ci
Dama lay waxaat encore, nee naa la li waral plainte bi, vidéo, vidéo, vidéo la moo waral plainte bi. Daa am lu ko jiitu. Fadam def ne sama gars yi avertir. Dernière bi la Fadam recueillir dem jëliwaat beneen bi boole ci. Loolooy wax ci te loolooy dëgg bi. Bu doon benn tooñ la, waaw, mais deux fois la. Mais loolooy dëgg bi. Ma ne reporter ya fa daje woon yëpp ay naafeq lañu. Modou Anta seytaane la.
Buur, gisuma ko woon.
Iblis la.
Buur, waxal ak Fadam, coach mi ne ko cefa.
Poobar, calme-toi. Bakary.
Waaw, wax ko cefa.
Ay iblis la ñi, dañoo soxot waay. Dañoo bon.
Cefa, cefa Bakary, cefa, cefa. Cefa Bakary, cefa, cefa.
Cefa.
Même man, j'avais la même réaction que toi, hein. Parce que c'est difficile. Bakary, su ma la wanee sama doom yi ci kër nga xam ne juratuma ay xale. Gis nga Umar. Ñun ñi nekk ci support yi tey, moo xam chaîne YouTube la, moo xam page TikTok, il faut que ñuy savoir raison garder. Làmb lees ci mën a waxtaanee mu neex bari na.
Dëgg la.
Lees ci mën a wax mu jariñ bari na.
Dëgg la.
Xaste, saaga, yàq der, wilipaane nit ki bokkul ci làmb, amu ci place. Te gis nga, nous allons vers ça. Ñun fa la ñu jëm. Parce que léegi type de communication boobu moo commencé bari.
Manque de contenu rek.
Te gis nga, bés bu ñu yeggee foofu, làmb dootul nekk làmb. Man Pimpi saaga na ma fi.
Waaw.
Traité ma de góor jigéen.
Waaw.
Et pourtant am naa ay doom yu sëy. Samay doom, Bakary, ëpp leen sikkim. Mais est-ce que tey nit ki mën na dëkk tey ci di bàyyi ñuy bafouer dignitéem ci loo xam ne dara jar ko? Parce que mbër yooyu ñuy défendre, gënuñu nekk ay kilifa de.
C'est vrai.
Ñun dañu ñëw ci làmb pour apporter beneen affaire. Ñun boo xoolee façon bi ñuy def, humour sax moo ci ëpp. Mooy foo ak ree moo ci ëpp. Xam nga lu ñu jublu ci loolu? Mooy dañuy bëgg toujours ñuy wàccee tension yi. Mënuma comprendre Fadam dëmm nga. Même ba ci les commentaires, da nga soxor, yàgg nga fi wax mbër nangam. Déedéet, nit du attee noonu. Wa ma shahidna illa bi ma alim na. Fadam bu ñu ko tooñee, ñaan ko njéggal rek la nit ñi mën. Man Fadam bi mu nee dee retiré ji plainte bi, dama ne ko doo ko retiré ji.
Lu tax?
Non, man foofu laa tolloon boobu man ci xol. Fadam a pris plus de 30 minutes man pour wax ak man. Gis nga Fadam, bokk naa ci ñi ko gën a xam ci àddina.
C'est vrai.
Maa ngi lay waatal ci Alquranul Karim. Omar Wade dina lakk ñu bari. Billahi wallahi watallahi. Nee naa Fadam benn toor la am, mooy ñaaw ñaaw. Non, Omar, Fadam a gën ci àddina.
Non, moom moo amul problème moom.
Gis nga la booy la Fadam lancé na ko 1000 sommation, kenn waxul. Ña ko dékki woon micro, la mu wax Fadam ci seeni micro, bu leen ko booy bi waxoon directement, ñu teg micro yi xeex ak moom. Dëgg rek mooy neex Yàlla.
C'est vrai.
Ils ont pris le temps de jël vidéo bi, monter ko, defar ko, miniature ko, titre ko, mettre ko dans les chaînes YouTube ak plateforme ñoom yi ñu am. Kon kay bu am dee, ñoom ñoo ko saraxe.
Ñoo ko saraxe de. Ba pare seytaane toog naan dañuy wax ay yaa xuytul million, mais te mu la moo seytaane ci boppam. Iblis Saliou daan na ko wax.
Waaw, baa man li ma gën a naqari ci wax
Xuntul milun wala xultu mi la xala ba sa wala
man li ma gën a naqari ci wax ji
lan?
Waaw buur, waaw.
Mooy ñoom rapporteur yooyu doon def tey mouvement de soutien barki dem. Responsabilité bi ci ñoom la war a njëkk commencé. Gis nga man bii Pro Média.
Xuntul minul xaw ma xala.
Man maa ko moom. Bii Pro mës nga gis ñu jël fi nit muy wax nit dara?
Non.
Duma ko accepter parce que c'est pas bii Pro, mais c'est Buur Géwél.
C'est vrai.
Lépp lu ñu fa seetaan mu néfaste, man dafay def, maanaam dama ci am man part de responsabilité te tollootuma maanaam. Mais ñenn ñi dañuy wax keroog ci Fadam, nga sentir ni que ñii jalousie ak eñaan la ñuy waxee.
Ñaan la ñuy waxee, dañoo soxot.
Wallaay lazim.
Dañoo soxot, dañoo bon.
Producteur mën a taxaw ne Fadam dafa ni ci kanamu Eumeu Sène baalu ma ko, c'est pas vrai.
Fii la jàpp Mapol, lu ne mu yàq ko. Man je me rappelle très bien, man maa doon génn di kaasa. Man maa doon kaasa.
Waaw.
Défendre Mapol.
Booy bi gis nga guddi ga ñu daanee Eumeu Sène.
Wax.
Waaw.
Am a fait un très mauvais discours. Bu subaa dinaa leen wax luy tas seen sëyu ndey. Et pourtant ndeyam la bàyyi seen kër.
Fi mu doon ndeyam de moom, bu doon sëy tamit du mën a kattante guddi gi ndax naan dana nelaw.
Bu subaa dinaa leen wax luy tas seen sëyu ndey.
Nelaw de.
Ay dëmm lañu ñoom ñëpp, maanaam ñun ñii. Ay waay waay, Fadam bu yoroon luy daan mbër nekk roi des arènes ak ni mu toll nag.
Dëgg la.
Man je le dis clairement, li Fadam di accepter du ma ko accepter mbindeef.
Stress moom mënut a ànd ak kattante guddi.
Donc mënuloon nekk l'ami du diable ba pare bëgg xëy suba ne nañ ko baal. Gis nga man démb dama ni Fadam looy def, mu ne ma lundi damay dem tribunal. Su dépendre ci man kese am du fa yendu. Mais nañu respecté nit ñi. Budul dara am Fadama ko mag fuuf.
Man saaga Saaga wu ma de, dama ne rek.
Budul dara.
Bu fekkee dana tas sëyu ndey jàmbur yi moom, xam naa ndeyam du sëy guddi gi ndax stress dana ko.
Budul dara. Budul dara.
Ku am expérience xam nga ne boo stressé doo mën dara ci.
Fadama ko jiitu ci milieu bi.
Saaga wu.
Ñun bi ñu dalee wax ci làmb ba tey, neexal rek la ñu def.
C'est vrai.
Man nit déggul ci man ma wax, ñun dañuy neexal rek, na neex rek, amul problème.
C'est vrai.
Mais dékki micro bi ma ko Pimpi defee, dama woo naar ba mu ñëw, ma ne ko lii nga def am na lu ma ciy seet, mooy sa patron Assane Ndiaye. Mais su ñaaree, yow ak Pimpi laay boole dugal ci kaso bi. Xoolal Siteu, discours bu responsable bi mu def devant Pimpi, ne ko bàyyil saaga yi, neexalal ba mu neex. Pimpi li mën a wax ci laam mu neex bari na. Est-ce qu'il a besoin d'insulter les gens pour ñu xam ko? Ah, moom mooy kan? Daf ñoo jur, daf ñoo moom. Ku daanu ñu ne Fadam ma ko daan parce que il est le plus vilain.
Mais coach, mun naa ñëw wala?
Waaw, bàyyi ko mu daane.
Donc c'est ça. Moom nag bu desee ci moom dong, bu soobee Yàlla yonent bi, am du yenn tribunal suba. Loolu moom c'est sûr et certain.
Moom nee na baal na ko sax.
Saaga yi ñu nekkee ci internet bii, xanaa nga bañ a ne ci réew mi nag, boo nekkee bitim réew loo neex waxal. Waaye nag
boo ma newoon sax ku ma saaga boo dama lay noq ba nga tëdd. Loolay wax.
Dafay dakk nag. Dafay dakk nag.
Waaw.
Dafay dakk.
Buñ demee avocat moo la maa la ëpp doole.
Mais buur, fan yi buur fan yi affaire police plainte yi dafa commencé bëri ci làmb.
Bëri loolooy yoon, dëkk bu am yoon day may plainte, nangu naa ci, d'accord naa ci.
Fadam musul wax ci Siteu. Fadam li ko Siteu jot a wax, man su ma ko Siteu waxoon ñu dem ci yoon. Da ngay duul di dajale, bàyyil fen ni c'était devant moi. Fadam musu ko wax Siteu. Fadam buy wax lu concerne Siteu ak lu concerne carrière Siteu ci lay wax.
Donc nañu bàyyi jàmbur.
Ñuy commentaire, maa ngi leen di avertir rek, seen commentaire yi moom bloc rek.
Nañu bàyyi jàmbur, dafa am ay mbokk, am soxna, am ay doom.
Lamb ji dinañ ko Na leer.
Ku ñi ko bañ ñëpp da leen a raw dong moo tax ñu bañ leen nag. Ku ci ne boo sañoon mel ni Fadam.
Dëgg la.
Man mii su ma sañoon mel ni Fadam. Te dama ko nangul li ko Yàlla defal. Maa ko njëkk jox micro, ça ne signifie rien du tout. Fii koo fi gis am na ko la njëkk jox micro. Bu ñu kenn rey. Yooyu du ay wax. Oui, parce que démb la ñëw ci làmb ji, démb la fi ñëw, barki démb la fi ñëw, day fay jaay doole. Loolu mooy lan? Fadam xol bi ko Yàlla bindee. Man bu doon man la, man ku ma taf ma lekk la. Amul Jean, amul Paul. Man loolu duma ko sax maye man. Donc nañu rafetal, nañu rafetal diggante yi. Tey rafetal kàddu yi, du ñu wàññi dara.
Fan lañ war a yem, buur?
Gis nga bu ñuy wax lu rafet, Omar Ba. Wallahi azim du ñu wàññi dara. Te day gën a rafetal suñu diggante. Bakary mi booy Arafat Grand Yoff la. Su ma ko déggee léegi ma wax lu naay sul nii ci kii bi, dama koy jël hors antenne WhatsApp ne koy poobar bul font.
Bilaa wallaay, bilaa wallaay.
Li nga wax
Def nga ko ba taay, def nga ko ba taay.
Lu may wàññi? Mais saaga woy woy Eumeu Sène, Fadam moo ko saraxe avant làmb ji. Ñun kenn duñu saraxe. Ñun bu ñu nekkee ay lobby, gis nga man Omar Ba, man su ma doon jaay, Abdou Aziz Ndiaye ak Baye Ndiaye amuñu sama njëg.
Normalement. Évidemment.
Ñetti soxna, ñetti soxna laa yor. Sama dépense, sama njaboot gii jógewul ci benn promoteur. Sama location yi man maa koy fay. Yor sama njaboot ak sama njabootug ndey. Oto yi gor yi di jaay yi mu ci gën a cher, macha Allah, lay dawal. Kenn mësuma gis ci benn bureau. Kenn mësuma gis fu may taxawala wala may ñàkkal sama bopp fayda. Te baat boobu baat bu naqari la. Mais ci lobby diw ngeen nekk, way diwalee ni dundala diw moo leen yoro. Maanaam nit ki ni mu mel rek lay attee moromam. Ni mu mel lay attee moromam. Te léegi la méchanceté est bien sénégalais. Ñun dañuy gagner suñuy vie honnêtement, créer ay affaire yu ndaw, jël ay doomu aadama di leen ci fay, ñu di ci dund. La ci des ñu koy jël di ko jox suñu njaboot, ñu di ko dundee mu leew ñu. Nekkatuñu ay xale. Man ren laa am 50 at, duma xale.
50 ans.
Donc nañu respecté nit ñi. Nekk sa ginnaaw clavier di saaga koo xam ne bu ngeen wéetoon doo ko saaga.
Bloqué rek. Bloqué rek.
Loolu du yëfu